Di sàkku ndimbal akum njub ci moom, te di ko jéggulu, di ko tuubal, di ko ñaan mu musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf. Ku Yàlla jubal da nga gindeeku, waaye ku Yàlla bàyyeeg sa bopp da nga sànku. Di seede nag ni Yàlla mooy buur bi nga xam ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ga di jur njariñ, ñàkk ga jaamu di jur ay lor, ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Di seede ni sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ab sangam la, ndawam la bu mu yebal ci jaam yépp. Bu loolu jàllee, ma leen di dénk tey dénk sama bopp, ñu maase ànd ci ragal Yàlla ak ci topp Yàlla ak ci moytandiku mooy suñu boroom. Ku nar a gañe da ngay ragal Yàlla, waaye ku nar a perte da ngay mooy Yàlla. Waaye itam ku bëgg ngërëmal suñu boroom da nga koy nangoo jaamu. Di leen xamal ni nit ñi am na ci nit ñi nag ñoo xam ni dañoo jël mbind ak wax def ko muy seen liggéey, di bind ci ay kayit wala ñuy wax ci ay rajo wala ñuy wax ci ay télé yu mag wala ay télé yu nekk ci poos. Ñooñu dañ ci ràññee ñi ñuy wax ay journaliste ak yëglekat yi. Méccam journalisme nag ak yëgle tas xabaar, mécce mu am solo la, mu noble, boo xam ni société bu ne dana ko soxlawoo. Société bu nekk dana ko tax, dana ko soxlawoo. Te moom mécce moomu dafa am doole ju bari yoo xam ne moom la làmbool. Te it am na rôle bu am solo bu mu mën a def ngir suqali am réew ci fànn yépp, ci kaw bu jaaree ci yoonu yee nit ñi ak di leen jàngal ak di leen jox culture. Waaye nag am na ci ñi nga xam ne ñooy métier woo métier woomu, ñoo xam ne dañ koy def waruwaay ngir di tuumaal gor yi, di ñaawal deru njiit yi, moo xam njiit yi àdduna yi la wala njiit yi diine yi, ak ñi nga xamante ni si boroomi daraja lañu, ak di xotti seeni worma. Te lépp lañ koy def ngir lan? Ngir bëgg a siiw wala ngir bëgg li xale yi wax buzz. Waaye lu mën di xew, képp ku di jullit bu gëm Yàlla tey rafetal, na nga def ci sa bopp ni lépp lu aw làmmiñ di tudd wala xalima di ko bind, ñu koy jàng di ko jëfe, loola mën naa indi impact bu am solo wala mu indi lu négatif ci dunduk doomu aadama. Mën naa indi lu danger loo xamante ni moom mi ko doon bind wala moom mi ko doon wax sax du mën a xayma, du xam ni ndekete li mu doon bind wala li mu doon wax mën naa jur lii. Kon suñu bëggee taxaw danger bi nga xamante ni si aw làmmiñ am na ko, nit ki dana ko jëlee ci lépp lu mu bind wala lépp lu mu wax, dana nu doy sëkk ñu dellu ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu woon saxaaba bu mag ba, ba mu ko laajee ni ko: "Yow ki Yàlla yónni, ana lan nga gën a ragal ci man?" Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàpp ci làmmiñu boppam ni ko kii. Te saxaabi yi boobu ba muy laaj yonent bi, moom dong moo ko laajoon, waaye représenté na képp ku di jullit, képp ku gëm Yàlla, képp ku ragal Yàlla. Tontu ba ko yonent bi tontu yi moom itam yamul ca moom kese, day jàll ba ci képp ku di jullit, képp ku gëm Yàlla, képp kuy rafetal ak foo mën nekk ci kaw suuf ba keroog saa di saxaw di taxaw. Kon ñun ñi ñëpp dugg nañ ci boobee tontu. Ñu dolli ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni doomu aadama saa bu xëyee, cër yépp danañ àndandoo ñëw ci làmmeñ ni ko: "Na nga ragal Yàlla ci ñun, ndax boo jubalee dinañu am jàmm te dinañu jubal, waaye boo dëngalee wala nga def musiba wala nga wax ko, di nga nu dugal ci musiba, di nga nu dugal ci lu naqar Yàlla." Kon nag na kenn ku nekk bàyyi xel saw làmmiñ ba lu cay génn mu nekk lu jub, nekk lu baax. Suñu boroom wax ci Alquran ni suñu boroom de bëggul kuy biral wax ju ñaaw lu dul ku ñu tooñ. Li mu jublu ci ku ñu tooñ nag mooy koo xam ni dañoo xotti xormaam, dañoo ñaawal ab deram, dañ ko wax wax ju ñaaw, mu dem ci kanamu àttekat di nettali lañ ko wax. Kooku moom baal nañ ko loolee muy wax, waaye keneen ku dul kooka yëkkati wax ju ñaaw, lu ñaaw la, suñu boroom ñaawlu na ko lool.
Bu ñu jàngatee nag taxawaayu Alquran ak taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci làmmeñ, dinañ fekk ñu gis ni suñu sang Seyxul Xadim dina soññ ñi ko topp, di leen digal ci ay taalifam yu bari ngir ñu moytandiku làmmeñ, te moytandiku lay génne ci làmmañ te di koy sàmm, di ko wagar. Liñ ci jël tegtal, bayit bu ndaw la boo xam ni mi ngi ko bind di ci wax ni: saw làmmeñ danañ ko tàmmal wax ju baax, soo ko defee da nga gañe, te it des na la lora, des na la fegal bépp lor. Dellu waxaat ni saw làmmeñ bu ciy tudd awray benn doomu aadama, ndax kat yow am nga ay awra yu bari te doomu aadama yi itam am na aw làmmeñ. Li ñu jublu ci awra nag mooy lépp loo xamante ni si doomu aadama da koy suturaal ci boppam, ci aw yaramam wala ci ay jëfam wala ci ay waxam. Kon xotti war may doomu aadama, sëriñ bi tere na ko ci biir xaside gi nga xamante ni képp koo jàng, tàmbale ko ci tàmbali bi ba ca fin ba, nga appliqué ko 100%, da nga nekk jullit bu dëggu, da nga nekk ku amuk taalibe, da nga nekk ku yaru, da nga nekk ku ami teggin, te kenn du la gis di xeeb diine wala muy xeeb lu bokk ci diine. Kon nañ jàpp xam ni wax dafa war a dëggu, wax dëgg ak wóolu wóor ci sa bopp, sa digganteeg sa bopp, sa digganteeg sa boroom, sa digganteeg jaami Yàlla yi, ak sàmm kóllëre, ak di àtte ci dëgg, ci maandute, ak di wax wax ju rafet, wala nga di ko saxal, di ko fesal, lu ñu sàkku la ci jullit yépp. Niñ ko sàkkoo woon ci jullit yi jiitu woon, noonu lañ ko sàkkoo ci jullit yi mujj yi itam. Wax ju baax ak wax ju yiw, du ñu dem mukk ba ñu ni lu waay neex wax. Ci kanam tuuti nag, ci jamono ji ñëw, danañu ubbi loo xamante ni dañ naan dañ koy tuddee campagne électorale. Mu mel ni dañuy daganalal nit ki lu ko neex mën na ko wax ci moroomu nitam. Waaye kuy dem ca loola dale tey ba booba ba mu jeex, na nga xam ni lépp lu suñu borom aaye woon ci wax, amul jamono ju mu koy daganal. Lépp lu mu tere woon ci jëf, amul jamono ju mu koy daganal. Nañ sàmm làmmeñ yi. Buñ ci àggee, bu kenn wax di xotti ormay doomu aadama, bu kenn wax di daaneel kilifa, bu kenn wax loo xamante ne si wóoru la, ndax lépp loo wax malaaka yi daañ ko bind, te bis dana ñëw da nga ko waxaat. Te bu boobaa da nga xam ne suñu boroom la mu digaloo ñu njëkk ña, ñooñ la digalaat ñu tere ñu mujj nii. Kon ñu ngi taxaw ci loolu di wax ni Yàlla nañu suñu boroom may làmmeñ yoo xamante ne si lu baax rek cay génn. Yàlla nañu suñu boroom may lu baax li ñuy wax di ko génn ci suñuy làmmiñ tamit mu nekk ca la ci gën a baax. Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla nañu Yàlla jéggal suñuy wayjur, Yàlla Yàlla jéggal mbooleem jullit yi, ñi nekk ci kaw suuf ak ñi nekk ci biir suuf, ndax kat sañ na ko, mën na ko, te bu ko defee danañu jariñ. Yàlla nañ ko defal ci xurmati sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.